Mais ñu xam ni lu Yàlla wàcce rek am na garab. Moo tax saa yu dalee nit ki rek war na sabablu làmbatu ba keroog muy daj. Te it bu nit ki wax ni dem naa si diw awma solution, dem si Masamba wala ma dem ba awma solution, na continuer làmb rek, bu yàggee mu daj. Ndax Yàlla avant muy bind tawat, garab la jëkk a bind, tawat soog a ñëw.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu njiitu kër gi muy laaj buggaan, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, may ko kàttan, di ko ñaanal njabootam. Ñu ngi ñaanal aussi personnel bi nga xam ñoo boot si ginnaaw, di nuyu Sénégal yëpp. Ñu ngi nuyu autorité politique, coutumière yi ak religieuse yi, ñu ngi delloo njukkal ñëpp. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñu ngi safoo seen TV, di safoo seen wér-gu-yaram. Tey dañu ñëw sujet bu sensible, sujet boo xamante ni xëy na bari na ay kër yu mu yëngal, bari na ay sëy yu mu yëngal aussi. Ndax saa yu mbirum doom sababluwaat, dañ naan ndax ni jigéen la rek la. Or que dañoo dem ba si kanam ñu gis ni góor ñi kat am nañ jafe-jafe. Moo waraloon en 2007 ma defoon benn conférence de presse di si profité di fàttaliku suma xarit, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana, muy le docteur Abou Sofiane Daffé, muy ku Yàlla mayoon si wàllu urologie. Yàlla def na liggéey nañ 2007 ba daaw jéeg bi ko Yàlla jël. Yàlla may ñu si résultat yu am solo si wàll wi. D'ailleurs cas bi ma njëkk a faj si kàttanu Yàlla si tawat bi may waaj a waxtaane, moom moo ko opéré woon. Ginnaaw Yàlla, après 3 weeru traitement si la waa jooju Yàlla dimbali ko. Moom moo tax su mbir moomu amee day baax ñu koy fàttaliku. Toog naag benn jour benn soxna bu jógeen Côte d'Ivoire ñëwoon fii, ñuy waxtaan, mu ànd ak boroom këram. Mun ma sama doom mës na juddu awraam tuuti, ma xeeb ko trop. Bi demee mu dem ba presque 4 ans, 5 ans, affaire yi nangul yéeg. Bi mu ñëwee si Daffé wax ko ko, mu am benn pommade bu ma bindal, mais dana ma woon bu ko jigéen laal. Mais ginnaaw Yàlla ba borom këram jëndee pommade boobu diw ko si awra xale bi, ay fan rek awra dafa génn normalement. Kon loolu aussi mu nekk loo xamante ni jaloore boo xam ne def na ko moom. Te xam nga docteur bi lay bindal garab ne ko la boo ko jigéen laal, bu jigéen laal garab nga xam ne garab googu bàyyati na ngi si, te pourtant si pharmacie lañ ko jëndee. Kon mu ne lu doy waar loo xamante ni amoon na, te ki def témoignage bi mi ngi Côte d'Ivoire ak borom këram. Ñu koy fàttaliku, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana te wutu ko si njabootam. Di profité di nuyu soxnaam ak ay njabootam yépp ak ay doom ak frère ñu fi bàyyi. Cas bii dafa nekk cas bu doy waar, muy azoospermie. Azoospermie boo ñu ko déggee mooy koo xamante ni maanaam manewoom amul wala njaan, lii tax nit mën a am doom amu si. Muy extrême nag, muy cas bi gën, muy cas limite, cas bi gën a délicat, bi gën a naqaree faj si wàllu am doom. Bari na ñoo xam ne bu ñu ko amee sax dañu ñeneen di faj, dañ naan leen daal amatuñu yaakaar. Mais ñu gis ni Cas bi ñu téye nii bokk na si cas bi ñu si njëkk a faj. Mi ngi nii bi muy def lire absence de spermatozoïde, azoospermie. Bi ko defee si kàttanam defalee opération bi, ñu joxaat ko traitement pendant 3 weer, mu dem si 26 millions par millilitre, fekk varicocèle la amoon. Ba bi may mujjee dégganteeg mais muy woon si ñetti bant, mi ngi woon yaam soxnaam amoon na ñetti doom. Si laa koy dégg nag ba tey nii. Kon muy cas boo xamante lu am solution la. Bu ngeen déggee azoospermie donc mooy absence totale de spermatozoïde, maanaam manew bu amul walax njaan lii tax mën a am doom, doom yooyu ne si biir amu ko moom. Mu am nag ñaari forme. La forme excrétoire mooy bi nga xam ni, parce que ñaara koy sabab. Yenn saa yi canal déférent ba ak épididyme bi ñooy am jafe-jafe, malformation. Kon canaux ya waroon a jàllale maniw dañuy bouché, bu ko defee walax njaan du mën a jàll ba agsi si testicule bi, muy donj yi. Muy lu doy waar, lu yéeme sax, muy azoospermie excrétoire bi. Mu amaat beneen boo xamante ni azoospermie sécrétoire la. Kooku maanaam ya waroon a togg maniw bi ñoo ko dul togg, ñoo am jafe-jafe pour defar maniw bi. Kon ñaari cas yi ñoo am. Bii maniw bi ñu ngi koy defar mais amul yoon mu jaar ba génn, excrétoire. Wala sécrétoire mooy maniw bi defaruñ ko. Muy ñaari cas yu délicat. Mais ñu xam ni lu Yàlla wàcce rek am na garab. Moo tax saa yu dalee nit ki rek war na sabablu làmbatu ba keroog muy daj. Te it bu nit ki wax ni dem naa si diw awma solution, dem si Masamba wala ma dem ba awma solution, na continuer làmb rek, bu yàggee mu daj. Ndax Yàlla avant muy bind tawat, garab la jëkk bind, tawat soog a ñëw. Kon loolu lu mat a xam la. Kon li koy sabab bari na. Malformation congénitale mën na ko indi, koo xamante ni sa ba muy juddu la judduwaale cër yooyu tëju wala mu fasu. Am na ñoo xam ne ay infection la ñuy am mu dab leen. Léeg-léeg nga am yenn feebar sëy yi fajoo ko di ko traîner, mu dem ba fatt yoon bi, loolu moo di yeneen jafe-jafe. Am na yeneen tawat yu ko mën a indi, ndax mën nga am une varicocèle, comme ni leen wax ni muy un reflux de sang veineux, muy dilatation boo xam ne veine yi nekk au niveau des testicules ñu ngi ko dilaté wu. Su ko defee dafay yokk température testicule bi, te température bu bari dafay rey wala njaan yi. Bari na ñoo xam ne sax léeg-léeg am lu génn, mais fa muy génn la lépp dee, muy lu délicat. Varicocèle nag, toujours damay wax gars yi leen intervention la laaj, dafa laaj opération. Bu dee en Europe, léeg-léeg gars yi embolisation la ñuy def. Fii au Sénégal vraiment am na fi Yàlla may si docteurs yi ñoo xam ne dañ koy opérer avec succès, ndax bari nañu fi liggéeyandool ñoo xamante ni Yàlla dimbali bi ñu jokkoo ak ñoom ba ñu opéré ñu cas yooyu, bi ñu leen traité waatee seen jabar am nañ doom. Kon bu ñu ñëwee si saafara bi, solution yi bari na, dañ leen si joxal bu njëkk bi muy xobu mbal bi ngeen di gis nii. Gis ngeen mbal mi ngi nii, muy la Euphorbia hirta. Gis nga garab gi dafa yéeme. Garab gi luy ferñeent ëmb na si biir garab gi. Bari na secret yu ma si xam yoo xamante ni def naa si ñaari émission, àgguma si ba léegi. Danaa ci ñëwaat sax parce que si recherche bi may def si wàllu cancer danaa dellusiwaat si garab gi. Mais xam leen ni ñi am azoospermie mën nañu ko jëfandikoo. Gis ngeen takk bi ngeen di jël nii rek, ngeen baxal ko si lu tolloog litre ndox, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo si kàttanu Yàlla. Lu baax la pour wàllu maniw, pour wàllu dundalaat ay walax njaan. Ñaareel bi mooy barbe de maïs. Boo xoolee mboq am na karaw, karaw mboq boobu baax na. Soo ko amee mboq bi commencé fucc aussi, nga jël fuccit ba nga fejal ko, def ko infusion di ko naan, lu baax la si wàllu maniw, wàllu azoospermie. Ñetteelu solution bi Mooy doomi mbante maare. Mbante maare boo amee wàllu ko bu nekk sunguf aussi, nga koy jël par genn wàll kuddu bu ndaw si genn wàll kaas ndox bu tàng, boo ndekkee, boo añee, boo ñetti solution yi boo si def rek, bu Yàlla tuddee ni da nga am doom, Yàlla mën na ko jaarale foofu. Ñu ñëw si question yi nit ñi di tey. Ku njëkk def ne dafa am colopathie fonctionnelle, maanaam biiram mooy def gaz, def ngelaw, di jooy, muy laaj solution. Solution yi bari na, solution yi bari na, mais dañ koy digal xobu lay duur ak xobu nduur. Nduur ak lay duur, boo amee bu nekk benn, nga baxal ko si litre ndox 5 minutes, nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reer. Mélange boobu, même ñi nga xam ne sax seen biir dafay ëfu wala mu rëy, buñ ko dee jël bu yàgg, Yàlla mën a wàññi loolu bu baax a baax a baax. Ñaareel question bi, kii def dafa am hépatite B. Hépatite B, li ma si xam si garab bari na, mais dama leen jox lu gàtt gaaw, mooy sunguf fayaar. Boo amee sunguf fayaar, saa yoo lekk nga tibb genn wàll kudd bu ndaw, des genn wàll kaas ndox bu tàng, yëngal, bàyyi mu tey, nga naan. Si kàttanu Yàlla, Yàlla dina def saafara. Dina am si fan yu néew sax benn émission mooy def benn publication de résultat. Danaa ñëwaat si cas yi ñu fi jot a traité fan yi ba mu négatif. Ñu leen tàggu fii ñoo xam ne sama émission gërëm, jërëjëf.
Seen boutique biotique en partenariat avec Muslim moo leen di présenté seen gamme de produits 100% bio, 100% naturel, des solutions très efficaces pour blanchir les dents. Am nañ aussi ay solutions pour régler les problèmes de ballonnement et constipation. Am nañ aussi des solutions pour blanchir la peau et les zones sensibles. Am nañ aussi des solutions pour traiter les cheveux, empêcher aussi la chute des cheveux. Am nañ aussi une solution très efficace pour une perte de poids, ñi nga xam ne dañoo bëgg perdre poids. Am nañ aussi une solution très efficace pour régler les problèmes d'estomac ak intestin, ak une solution pour une circulation sanguine, maanaam circulation sanguine bu jaar yoon. Am nañ aussi une solution pour les diabétiques très efficace, 100% bio, 100% naturel. Ñi nga xam ne dañoo bëgg yokk seen puissance sexuelle aussi, am nañ ci solution bu efficace. Ak jigéen yi nga xam ne dañoo toll ci diggante, am nañ aussi une solution pour une prise de poids, des herbes 100% bio, 100% naturel. Ñi nga xam ne aussi problème prostate moo leen sonal, am nañ ci solution bu efficace. Ñi nga xam ne aussi dañoo am problème rein, dañoo bëgg un traitement des reins, am nañ aussi solution bu efficace. Am nañ aussi une solution très efficace pour le système respiratoire. Am nañ aussi une solution très efficace pour les nerfs. Et aussi ñi nga xam ne dañoo am problème sommeil, am nañ aussi une solution très efficace pour un bain intime pour les femmes.
Suñu siège mu ngi Rufisque Arafat. Képp ku ci bëgg, mën nga ñu contacter ci 77 982 98 82.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج